Waaw, daje bi tey li ko waral mooy lancer li nga xam ni mooy programme formation boo xam ni ONFP daf ko dëkkmal. Formation boobu nag dafa jëm si wàllu xarala yi, maanaam lépp luy wàllu numérique ak digital. Dañoo jàpp ni ndaw ñi dañu am soxla pour que métiers yi nga xam ne ñoo nekk si wàllu woowu ñu mën leen si tàggat. Loolu moo indi ONFP lëkkaloo ak entreprise bu ñuy wax Simplon, tëgg ay métiers yoo xam ni dafa nekk métier yoo entreprise yi nekk ci biir Sénégal soxla, ñu former ndaw ñi ci métiers yooyu. Loolu nag lañ doon def lancement bi tey, muy ay formation yoo xam ni war nañu tàggat lu toll ci 1000 ndaw ci biir Sénégal bi yépp. Am na formation yu tàmbali Dakar, am na yu tàmbali Saint-Louis, am na yu tàmbali Thiès, mais région bu ne jël nañ fa ay ndaw yoo xam ni ñu ngi commencé waxtaan ak ñoom pour mën leen tàggat. Mu nekk nag programme boo xam ni 1000 yooyu ñu jël néew na loolu ci ndaw yi nga xam ne dañ ko soxla, ndax bi nga xamee def nañu appel à candidature bi, jot nañ ci lu toll ci 15 000 demandes. Demandes yooyu nag dañoo fas yéene satisfaire ko ba nga xam ni jeunes yooyu yëpp li nga xam ni bëgg nañ ko ci compétence nu mën leen ko jox. Li ñëw taxoon ñu ñëw aussi nekk na beneen programme boo xam ni dañ ci lëkkaloo ak ñu ñuy wax waa ICDL. Ñu nekk benn organisme international boo xam ni lépp lu jëm ci wàllu certification compétence numérique, loolu la ñuy liggéey ak ONFP. Loolu moo tax ñu ne agent yi nga xam ne dañoo nekk ci fonction publique bi, ñu daal di tànn juróomi ministère yoo xam ne dañ fay démarrer phase pilote bi. Phase pilote boobu nag li muy wundu, dañuy fexe ba xam bépp agent bu nekk ci état bi di liggéey lan mooy sa xam-xam ci wàllu métier numérique ak lan itam nga soxla ci wàllu métier numérique. Bu ñu paree loolu, ñu daal di tëgg programme de formation yi ba nga xam ne dinañ leen jox xam-xam bi nga xam ne soxla nañ ko pour que ñu gën a mën a doxal li nga xam ne moom mooy seen liggéey. Donc loolu mooy li nga xam ni moo nekkoon sababu daje bi. Donc ñuy remercier partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, waaye itam di jaajëfal ndaw ñi nga xam ni wane nañu engagement ci seen bëgg-bëgg ci am xam-xam, wane na itam engagement ci seen bëgg-bëgg ci am li nga xam ne moom mooy métier.
Ak ONFP di jaajëfal bu baax njiitu ONFP mi nga xamante ni moom moo wóolu Simplon. Simplon di organisation boo xamante ni day liggéey ci xarala yu bees yi, di tàggat xale yi ak mag ñi. Ñu tegoon nag programme bi nga xamante ni li ko tax a jóg mooy jox xale yi ay compétences, maanaam xam-xam ak compétence pour que ñu mën a ñoom jël leur destin en main, mën a am liggéey, mën cee faj seen soxla, parce que loolu nit ñi di war.
Ci yan métier ngeen leen di
Waaw, métiers yi ñuy former nag moom lépp ci xarala yu bees yi la rek, parce que jàpp nañ tey fi ñu toll nii, bu fekkente ne da ngay war liggéey wala nga bëgg sa potentiel nga exploiter ko, mënoo def sans xarala yu bees yi, mënta nekk. Moo tax ñun dañoo spécialisé wu ci xarala yu bees yi. Jàpp nañ ni xarala yu bees yi tey outil la boo xamante ne nii mën na tax ñi sori woon ci liggéey, les personnes éloignées de l'emploi, danañ mën a ñëwaat, dana leen jàppale ba ñu mën a ñëwaat ci am liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy war.